Alors tey yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. Jàppal ne ñaari agent yu GIGN ñoom la ñu rek daal di teg loxo ci lu toll ci 2 milliards ci suñu ay koppar mu ñeel mbirum faux billet. Waaye jàppale nag ñoom ñooñee ay garde corps yu haute autorité lañ fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay armée yoo xamante ni fekkoon nañ ko ci ñoom ak itam carte professionnelle bi. Jàppal ne gendarmerie daal dinay nangu lu ni mel. Ñetti ponk yoo xamante ni L'Observateur dikk na ci bu baax baax, daañu ko gën a faram fàccee. Ñu wax itam ci rek ca diwaan bu Touba, waxtu yi nga xam ne xalif général kullu murit am na ko ak leader yu Yewwi Askan Wi, lenn ci digle yoo xamante ni itam moom xalif général kullu murit amal na ko jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Bokk na ci mu dakkal li nga xam ne nag moom moo di grève xiifal wi nga xam ne itam moom la nekkee. Lu soxal itam yenn ci ay soxna yu bëgg wanu lor ba tax itam mu leen di jural yenn ci ay jee, yenn ci ay témoignage yoo xamante ni nag ay soxna daal nañ koy amal, ku ci mel ni Ndey Aram. Moom moomee nag la mu xamle moom moo di tegoon na girug dundam, def lépp itam ngir rek daal di koy daal di bëgg am doom. Lu ni mel itam bëggoon koo dugal ci li nga xam ne rek moom moo di guuta. Page 9 bu L'Observateur moom moo xëy fësal lu ni mel. Wàllu dem ak dikk itam, essai yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci BRT bi, dikkaat nañu bu baax a baax ci koppar yi nga xam ne daal nañ koy ñàkk ginnaaw caxat caxate yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci weer juin, toll na ci 5 milliards. Soxna Naata, page 3 moo xaatim lu ni mel. Page 3 itam ñu dem ci wàllu mbënn ma ca diwaan bu Touba, opération de sabotage des installations de l'ONAS, lu ni mel mënees koo liir. Waaye itam ñu taxaw seetlu ci lu soxal wàllu tàggat yaram, basketball, tournoi qualification pré olympique. Mu mel ni itam aw taxaw seetlu woo xamante ni moom Mamadou Gueye pa bi daal dina koy amal. Xool itam équipe bu ni mel nees def ba gën a ñoŋ jëm ca li nga xam ne moom moo di ca kanam. L'Observateur ñu mën koo am ci rond point yi wala bokk ci kiosque yi, 20 dërëm képp ñu daal di koy am. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Enquête.
Amath Dansokho, 13 ci weeru janvier atum 1937 la juddu woon, génn àddina 23 ci weeru août atum 2019. Bés ni ki tey la rek doonoon. Waaye jàppal ne taxawaay bi nga xam ne itam amaloon na ko fii ci réew bu Sénégal, doon xeex wàllu démocratie ak itam li nga xam ne moom moo di justice sociale. Yéenekaay wu ni mel dikkaat na ci bu baax a baax, daal di tegu kam di ko rek delloo njukkal, soxna Naata.
Ñu dem ci beneen, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee système d'évacuation des eaux pluie de sabotage à Touba. Loolu rek daal di xëy fësal. Bokk na ci loo xamante ni nag ONAS mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax xam ne jëfin ju ni mel rafetlu ko dara. Kenn ku yor kàddu gouvernement bi moom Abdou Karim Fofana ma ngay joyantiwaat ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di intellectuels yi. La mu xamle moom moo di ci jamono yi nga xam ne ñu ngi caxat caxatee réew mi, réew mi itam nekk ci aw fitna, ana fan la ñu nekkoon ñoom ci seen bopp? Ana lan moo taxoon itam génn ñu ngi rek daal di ñaaw lu ni mel? Li ko waral bokk na ci pétition wi nga xam ne itam daal dinañ koy xaatim ngir rek ki nga xam ne moom moo di ex leader de Pastef daal di ñibbi ci aw njabootam, moom Ousmane Sonko.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil waxaat na ci Goudiring un havre, lu ni mel la rek daal di dippee file dëkku jàmm, naataange ak leneen ci loo xamante ni itam Le Soleil national dikkaat na ci bu baax a baax. Suñu mbokku chrétien yi, xam nga ne ni ki tey daañu amal li nga xam ne nag moom moo di pèlerinage bi. Tey jile la ñuy rek daal di jóge fii ci réew mi. Seen ak lim toll na ci 400. Ñoom ñooñe nag ku ci nekk daal di ngay natt lu toll ci 3 millions ngir dem ca dëkk wu sell woowee, daal di amali ñaan ak leneen ci loo xamante ni itam war na ci wàll wi. 3 ay bés yoo xamante ni daañ ko am foofee, soxna Naata.
Beneen yëglekaay, Libération.
Grue yi nga xam ne itam daan woon na ca Wakaam, ay doomi aadama am ci ay gaañu gaañu. Jàppal ne itam la ñu njëkk lañ bët ci boobule enquête, joxoj nañu baaraam tuuma Eiffage ci wàll wi. Ñoom ñooñee nga xam ne itam am nañ ci ay gaañu gaañu ci hôtel wu ñu nekk ngir rek daal di fay dallu. Waaye jàppal ne lu soxal Freya, Eiffage moom moo ko daal di jël. Soxna Naata, jàppal ba tey lu soxal ordonnance bu doyen des juges nga xam ne itam lankal nañu Cheikh Bara Ndiaye mu daal di ñibbi ci ak njabootam, ginnaaw itam lottu woo xamante ni daal dina koy def ci kaso bi. Toujours admis en réanimation, chroniqueur bu Walf TV wile nga xam ne daal dinay lànk bépp soin woo xamante ni ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu wér-gu yaram bëgg nañ koo amal ci ak Jëmmam, soxna Naata.
Ñu jàll suñu naataango Tribune.
Ñu jàll ci suñu naataango yu Tribune. Tribune itam dikkaat kàddu yi nga xam ne Serigne Mountakha Bachir daal dina ko yëkkati jëmale ci Ousmane Sonko, tàndarma wa mu ko jox ngir rek mu arrêté grève xiifal wa nga xam ne moom la nekkee. Samp nañ itam aw laaj ne njiit mu réew mi moom Macky Sall an lan lay jëfee ginnaaw itam kàddu yi nga xam ne moom Serigne Mountakha daal dina koy yëkkati ca Fass boo itam ñu ngay wéy di jooy ba tey seen ak njaboot, soxna Naata.
Waaw, ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci rek présidentielle atum 2024, ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi nees def ba daal di rek gagné wile jongante. Dikkaat nañ ci bu baax baax ak nataal wi nga xam ne daal nañ koy fësal. Loolee mu des ko liir ci li nga xam ne moom moo di page 3.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di mbirum passeport diplomatique yi ak yeneen ni xeetoo. Cour suprême anéantit les espoirs des gendarmes ak itam li nga xam ne moom moo di aide Limamou Laye Seck. Loolee la rek daal di xëy fësal ndigal jëfe bokk na itam ci loo xamante ni daal nañ koy jukki ci xët wu njëkk wile ginnaaw itam kàddu yi nga xam ne Serigne Mountakha daal dina koy yëkkati, Soxna Naata.
Ñu jàll ci L'As.
L'As ak itam ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Sall sort le sabre contre Free ak itam Avanti. Lu ni mel moom la rek daal di xëy fësal si yéenekaay wu ni mel.
Vox Populi.
Vox Populi ay kaddu ki nga xam ne nag moom moo di xalif général kullu murit ak itam ki yor kaddu gouvernement bi ci wet ga moom Abdou Karim Fofana.
Beneen yëglekaay la ñuy dem, Cheikh.
Beneen yéenekaay dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Source A dikkaat bu baax a baax ci coowal suuf ci ancien maire bu li nga xam ne moom moo di Jaxaay ak itam Mor Sarr ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca Ñàqurab. Jàppal na juróomi doomi aadama yoo xamante ni itam daal nañ leen di teg loxo ci wàll wi.
Le Témoin.
Le Témoin dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di kàddu yi xalif général ku murit yëkkati jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit di Ousmane Sonko. Soxna Naata, ñu dem ci beneen.
Muy Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu mel ni itam li nga xam ne moom moo di bus rapide transit itam essai bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, waxtaanee nañu li nga xam ne itam moom moo di limu doomi aadama yi muy duy bés bu Yàlla sàkk ak itam ñi nga xam ne mënees nañu cee ami xëy. Lu soxal itam caxat caxatee wi nga xam ne defoon nañu ko wàll wi, maanaam weg nga xam ne itam fa la war a jaar, vitre yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak yeneen yu ñu xeetoo, dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Ñu jàll ci leneen, Cheikh.
Ñu jàll ci tàggat yaram, Record. Record itam dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal wàllu Real Madrid, trois buts en deux matchs. Bellingham mu mel ni itam mat na sëkk la nga xam ne moom la ñu ko doon doyee ndax xarañteef bi nga xam ne itam mi ngi koy wane. Ça grouille dans l'entrejeu des Lions, les cadres seront-ils donc bousculés? Lu ni mel laaj la woo xamante ni itam samp nañu ko suñu ay naataango yu Record. Record itam dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue des champions asiatique, barrage, Sadio ak itam Al Nassr en phase de groupe. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6. Record itam ñu mën koo am ci 20 dërëm ci rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, liir ci lépp lu saxol wàllu tàggat yaram ci réew mi ak itam fa nga xam ne moom moo di ca biti réew.
Sport toujours ak Stade.
Stade la ñuy dikkaat bu baax a baax, ñëw na ci Ligue 1 ci 18 ci ay simili la ñu rek daal di amal ci ñaari match ndax jotul ki nga xam ne nag moom moo di Crépin ak itam Jacobs daal di rek quitté wala boog jóge fa nga xam ne moom moo di ca Monaco. Laaj la itam boo xamante ni suñu ay naataango yu Stade daal dañ koy yëkkati. Dañu koy jeexalee ak Sunu Làmb ak sëlu ndaw wi nga xam ne itam lu toll ci 6 combat ci 10 at la rek daal di am moom Ama Baldé, ndax itam mangal na mu daan yëngalee ci li nga xam ne nag moom moo di arène wi lay yëngalee ba tey.
Sunu Lamb.
Laaj la itam boo xamante ni suñu ay naataango yu sunu làmb daal nañ koy samp pàccu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal lan lañ fas yéene waxtaanee.
Merci beaucoup, Cheikh. Mën nga indi L'Observateur.
Ayca.
Voilà, ñu fas yéene waxtaanee tuuti ci wàllum politique.